Bisimilah, alhamdulilah, la ilaha illallah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, mbokk ñuy topp ci Caxabal TV ak Pexxe TV. Ñi ngi am mbégte ñëw teewaat fii tey biir Géejawaay, précisément biir Gounass, seet benn espoir, benn champion, benn ndaanaan. Il se nomme Thiat bu Waalo. Thiat bu Waalo lañ seet si, jóge ci big victoire bu rëy, jóge ci bés bu rëy le 28 mars, daan Ama bu Malika. Moom lañ seeti tey ci biir ay mbokkam, ci biir ay fansam, ci biir ay dëkkandoom, nara waxtaan ak moom lu yaatu ci biir làmba. Ci caméra bi Zola, nee naa la lu mu cadré wul baaxul. Ay ca topp leen ñu dugg ci biir Caxabal TV, Pexxe TV. Comme ni ñu koy waxee woon ci présentation bi rek, ñi ngi biir Géejawaay, précisément ñi ngi biir Gounass, seet si benn champion, benn ndaanaan ngay wax Thiat bu Waalo. Képp kuy suivre làmb jërëtul ñu la koy présenté, ndax jaloore yim fi def, ndaanaan yim fi dajeel. Naa ci kanam tuuti rek, bu nuyoo ba pare danañ ci gën a yaatal ak dans l'avenir lan moo nekk ci kanamam. Comme ci combat spécial la jógee, war na mën a dem ci grand combat ak ñan la ci war a bëreel. Thiat, ñu ngi lay siyaar.
Auzu billah, bismillah, inna wala yàlla. Jërëjëf borom Tuubaa, jërëjëf borom Tuubaa. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di baalu àq ñëpp si koor gi, naan ñu baal ñu mbër ci koñ dafa métti, ñoo ngi jéggalu ñëpp. Waaw, di nuyu sama gaay yi, di nuyu assistance bi fi teew ñëpp, ku si mel ni ñoom Yoro, maa leen di bëggee, Abdou Khader, Issa, gaay yi, sama booy ñoom Amet, gaay yi. Maa ngi nag place Fallou Diop fii si Gunaas, muy xale bu yaayam gërëm, baayam gërëm, muy soxor siso. Waaw, lu mu am mu koy bokk ak nit ñi. Bu meloon ne nit ñi moom sax du ma fi sañee ñëw di fi def émission, waaye mbaaxam ak yaatu moo tax ma ñëw di fi tourner émission yi. Dañ koy ñaanal suñu borom yokk xéwali, waaw.
Kon daal ku bëgg lu baax si korité bi mun nga jaar fi mu ñëwal la quoi.
Waaw, mu siso moom moo si doy si réew mi ak bitim réew moom. Xanaa ku ko ñàkk a ñam moom, li naan ñàkk a ñam wóoru, ku ko ñàkk a ñam ma jaaxal de, waaye ku ko ñam moom.
Baa mu ngi saraxe ay ciseaux ak yooyu.
Ah, di moo kii déggoo ma la, xale siso door la. Koy moo raw lem.
Kenn du moom ci mim réew.
Waaw.
Noonu la demee nag, dañuy desiwaat rek sa dernière sortie le 28 mars bi ñu génn, nga daje ci ak Ama bu Malika. Ñu bëri ne woon du woon sax combat, yaa ko raw ci làmb, ñi ne yaa ko mën. Mais yow nan nga doon dundee wax jooju noonu bi nga ko déggee?
Non, làmb moom, même boo mënee tamit favori moom, man sport damaa jël favori teg ko fële. Lu tax ma jël favori teg ko fee? Làmb mooy sama métier, si laa yaakaar, aw ma beneen métier bu may def bu dul làmb jamono ji ma toll. Kon waruma see kaf, waruma see ree. Waaw, lépp lu ma nar a yàqal dama ko war a tegee nële. Donte bu nee maay favori, man su ma nangoo favori sax damay jël combat def ko premier combat, ndax mooy yoon. Waaw, maa nag si samay mbokk ñu jàpp si ñoom ñëpp ba Yàlla may ñu ndam. Waaw, suturaal ñu may ndam lu sedd guy, waaw.
Dañuy desiwaat ci biir combat bi rek, ndax am na fu ngeen rëppee noonu ba yegg suuf, am ñuy wax ne sax foofu yow daanu nga. Yow foofu loo fay commentaire?
Non, ñu dañuy compétir. Damaa tàpp tànk bi, jël naa tànk bi, waaye dama koo yàllax, boot sama benn loxo. Heure moom boo damay sama benn loxo boobu jàpp ginnaaw goño gi rek laa bëggoon. Foofu man foofu du ma def kala bi sama dënnu tege. Stade bi bëri na suuf, waaw, moo tax.
Kon ñuy wax ne daanu nga foofu daal, jàpp nga ne chute amul foofu.
Non, ñu ko doon arbitre ñoo dàq arbitre lamb. Sitor moo doon arbitre suñu combat, Sitor, te moo ngi suñu kanam jàkkaarloog ñun. Waaw, loolu kay amul ma si laam-laame. Moom kay moom a xëpp loxo suuf sax, waaye lijjanti ma ko boobu, daan laa gisoon, waaw.
Aja, bu ngeen demaatee ci deuxième action bi moom, foofu leer na naa ñi wëlbët gàng moo am. Mais li gars yi doon wax dafa mel ni kon loolu moo confirmé yaa ko ëpp doole, yaa nekkoon favori bi, confirmé nga loolu.
Waaw, non, dam gars yi ñoo bañoon a jël, moo tax. Gars yi bu la bañee jël, faa nga relancer sa bopp quoi. Bu la bañee jël, faa nga relancer sa bopp. Relancer sa bopp gi mooy làmb ji, boo bëree ñu fàtte la, boo bëriwul dañ lay fàtte, boo bëree ñu xamaat la. Te bisu mag la, bis bu mag moom boole moom, waaye du palmarès quoi. Waaw, bis bu mag rek la woon, waaw.
Dañ leen jotoon proposé ñeneen ñu bañ wala ba tax nga jël ko?
Non, man kay ku nu seet ñu ban mbër bu nu seet day bañ ay njaay ti nag. Man looloo ma jaaxal gars yi. Fu mu ne nii man ay caatu yaraax ñooy samay adversaire ñi mu war a bëreel. Ñooñu laa war a bëreel, ñooy samay adversaire, ay caatu yaraax. Ñooñu laa war a bëreel, waaye gars yi dañuy moytu di dawante, waaw.
Comme ñooñu nga war a bëreel, dañuy arrêté tuuti rek, xool sa jaar-jaar, nga wax ñu yaa ngi ci ñaata combat ak ñaata victoire.
Non, sama jaar-jaar kay jaruma koy lim. Fu mu
gars yi seetaan dinañ xam ndax ñi ngay tudd noonu ay njaaytin ak caatu yaraax ndax
bu ma liimee ñagas laa daan rek, war naa mën a bëre ak ñooñu. Ñagas daa daan ay ñoom daam seen ñooñu ñëpp.
Ay ngel jooñ.
Daan ay ñoom ngel jooñ, te booy mënu ñoo yëngal ñooñu. Bu ñu waxantee dëgg. Fu mu ne nii ginnaaw bañ leen maa jël ak yooyu noonu, général Malika laa soxla ñu bëre. Mu jeex tàq cin luy baax la amul ruq bi sedd.
Nga aj baar bi kawe na de, général bu Malika.
La wax booy newoon maa jël ku bëgg lu rëy nag, bis bu rëy nag bu rëy si dee. Général Malika na ñëw ñu bëre.
Xanaa li ko Fils de Balla daan moo tax nga yaakaar sarax bi xam ngeen.
Ma daanaat ko rek, man daanoon naa ko, ma daanaat ko.
Danga ko daanoon.
Aan naa ko si simple, ma daanaat ko rek.
Man dëkk nga ko daan?
Daan naa ko tournoi soq maxi ni na tournoi Eumeu Sène. Ma daanaat ko rek.
Kon daal jàpp nga ne yaa mën général.
Général bu Malika kay na ñëw ñu bëri. Man caat bu waalo maa ko wax, dégg naa ko muy laaj naan maa lay ñaan ko dimbali balaa bàyyi mu bëre ak moom. Léegi man na ñëw ñu bëre, xam naa ne am na problème adversaire, man am naa problème adversaire, na ñëw ñu bëre. Bu ma seet see joom avance am suba suba ma bëre ak moom.
Crochet gauche bi attan nga ko?
Pare naa pour lépp, làmb sama métier, lu ma si am ma xam ne loolu mooy sama cër. Pare naa pour lépp waaw. Lu ma ragal ay dóor, man Gunaas laa juddoo, màggee Gunaas, ñi di jël seen alal di ma jox.
Mais sérieusement nag dañuy waxtaan, avance général bu Malika bu ñëwoon nga jël ko yow fanaanoo.
Wallaahi ku ma seet si ma bëre ak moom. Man xam naa sama bopp, ku ma seet si ma bëre ak ñoom, li ñuy daj laay daj ci coono wala lu ko raw fuuf. Buñ ma seet see ma bëre ak ñooñu. Ku nekk si keppaar Alioune Seye 2, looy tiit? Lac de Guiers numéro 2, Abdou Diouf, Lirou Diagne, Arona Sall, Silba, looy tiit? Amady su ma tiitee ma aro sifaay.
Est-ce que am nga argument yu daan général bu Malika? Am nga doole ji? Est-ce que am nga bëre bi? Est-ce que am nga xeex bi?
Est-ce que am naa lan?
Doole ji, bëre bi ak xeex bi, est-ce que am nga ko jamono jii nii?
Yéen maas bu ngan ngeen di jaawale ak ku ndaw. Buñ tàppalantoo, buñ paree arbitre bi dina yëkkat sama loxo laa la wax. Buñ xeexee mu neex, buñ bëree mu neex, dàqu ma si benn.
Sa digganteeg général toll na foofu, bu ngeen xeexee mu neex, bu ngeen bëree
li ma la wax, ñu mën a dóor ñooñu laa soxla ba si général bu Fass bàyyiwu ma ko. Maa ngi ci général yi fu mu ne nii, ñooñu laa soxla, ñu mën a dóor ñooñu nga xam dañuy dóor yóbbante fu ne dóor. Si ñooñu laa mën a wanee sama bopp, ñu xam sama cër ci làmb.
Général am na ay K ak KO de. Ay ñoom saafando ñam nañ de.
Ñooñu ñëpp man duma ñoom, ñooñ dun man. Waaye yow.
Tyson gin ngi neew ñam na de.
Ñooñ duma ñoom, ñoom dun man. Waaye yow man nan laa fi nekkee ñoom gars yi di ci jàpp ay ñoom Fallou Diop di ma jox seen alal ak seen i ñax, may yaafuus, loolu daa nekk yoon. Yow kay déggoo li ma la wax, ci li baax la am ruq bi sedd waaw.
Aja bu ñu jógee ci général bu Malika dañuy ñëwaat ci ñeneen yoo xam ne sax foofu moom xel dina ko nangu, loolu dina raisonnable trop, muy sa digganteeg Ndiaye Tine. Ndiaye Tine tamit loo xool ci moom ba ñeme ko?
Ndiaye Tine seet nañ ko, ànd ndaw Ndiaye woo na Assane Ndiaye bool production dox suñu combat 2 jours mu ne day xalaat làmb ji yàqu.
Est-ce que demul xooli woon ko?
Waaw, bu xoolee nag làmb ji luy xool sëriñ bi njëkk entraînement la, gëm sa bopp. Entraînement, gëm sa bopp. Kër ga barak la, courant ñëwagul, ndox ñëwagul, maire bi daa mbana ba sonn, El Plus bi yegg seegul. Affaire bi gëm sa bopp la. Man nag lépp lu ma bu mu war a may El Plus sama koy bëgg a jël teg ko fii waaw.
Mais da ngaa duggoon seen écrit daan fa ñagas de, est-ce que du tamit loolu lay sóoraale?
Daanaa defa soosa maane ñoom kenn.
Deux fois.
Waaw, dañoo war a ñëw ñu bëre.
Mais est-ce que tamit jàngatul xoolaat say jaar-jaar xam ne moo la raw instant yi moo tax jëlu la tamit? Loolu nekk.
la ma rawee Fu ma rawee laay laaj, fan la ma rawee?
Est-ce que tamit du loolu la jàngat moo tax mu bañ jël avance bi?
Waaye raw ma nga naan ma nii, balaa maa xam ne raw ma man kal sama combat Kalma Ndour sa Pape Sarr ko doon dox, sa Kalma Ndour ko daan ko, Kalma Ndour moo ko daan, lu ma rawee? Man war a bëri ay ñoom Kalma Ndour, ponkal yooyu ñu nganda yooyu 2 mètres 130 kilos yi laa soxla, soxla maay 80 kilos de, 130 kilos yi jëm 115 kilos yi laa soxla, wane sama bopp si làmb ji.
Waaw, Kalma Ndour Grand Mbagnick maa ngi koy nuyu au passage. Moom xam naa ñuy dox combat mais gars yi ñoo ko ñemewul.
Léegi man caat bu wàlla Kalma Ndour doon na suñu combat, boo ñëwee pare naa pour bëre ak yow. Xanaa leer na.
Ñeme nga Kalma Ndour yow?
Maa ko waxee ci cabaxal gi te buñ bëree ma cabaxal ko.
Grand Mbagnick.
Waaye déggoo li ma la pare naa man Kalma Ndour na ñëw ñu bëre bu ikiri booy ñaa na ñëw ñu bëre ma daan ko bu wisal ko. Loolu leer na.
Ay combat am du yàgg moom prix dipp la de.
Kan lay prix dibatel? Man lu ñuy def maa ngi koy def, dañuy compétir maa ngi compétir, dañuy bëre dóor maa ngi bëre dóor. Waaw, yàlla ak leen di suturaal, yàlla ak may suturaal, kon lu may ragal ragal yëpp yàlla la.
Seetaan nga digganteem ak Max Crazy.
Yée.
Moo dóor ba mu tëdd de.
Garaawut, ñoo ñëpp dun man, man du ma ñëw, man damaa juddu bëre te ku ma màgg bëre, damaa juddu bëre. Pomi yàlla suturaal na ma, mën naa ko de, pomi mën naa ko de bu baax sax.
Mais man li ma jaaxal da nga fay laajagul benn yaafus, ay ndaanaan rek ngay laaj.
Déggoo li ma la ponkal yooyu laa bëgg a bëreel laa la, ku ma fi seet ñooñu ma bëree ak ñoom nan leen fay bul ma fay, xam maa ne mën a jàppee ñu lëng leen ñu ñibbi, dañ laa war a bëreel.
Est-ce que ñoom coach su Arona Sall dinañ la bàyyi ngay bëre ak ñooñu?
Su ma coach su ma bëree ponkal sax la gën a sawar ngaan ba nii moom boo ko avance ponkal xol bi day sedd guy, xam na lu si man.
Mais yow technicien nga bokkoo ak yenn poids lourd yooyu noonu, est-ce que war nga bëre ak ñoom tamit?
Waaye yow poids lourd diis yooyu laa war a mën a bëre waneel sama bopp. Ñu diis ñoo ñuy coow si làmb ji te man xam naa ku ma si jàpp nga xam ne dootu ñu la coowate.
Seetaan nga Ndiaye Tine ak Albouri, seetaan nga Ndiaye Tine tam ak Baye Mandione Senior.
Déggoo li ma la wax, ay ñoom caatu yoof damaa war a bëre ak ñooñu, ñooñu ngay lim fi ñëpp damaa war a bëre ak ñoom.
Caatu Yoff moom waa géej waaye xam nañ ko.
Waaw, man nag bu ñëwee si caat bi nii ay taaw la fi jotoon a bëreel, caat baa ngi nii, bu ñëwee caat dina xam ne caat plus caat la.
Laaj nga Youssou Ndour, laaj Gàkku de.
Yooyu loolu yëpp garaawut li ngay wax, ñun ku ñu dóor lu mu yàgg-yàgg di ñu àll yet bi.
Ah, waa géej waaye daal xam nañ Caatu Yoff.
Yow de xoole nga naa may caatu yoof, man caatu waalo Toog si place Fallou Diop Caatu sëñ Fallou bi toog nga naa ma ay kii la may dox di tiit, bàyyi ma ak loolu waaye ah waxal leneen.
Moom wax ja bëriwul de. Jëf ja moo gën a bëri. Man maa xam ne Caatu Yoff wax ji moom bëriwul.
Ah léegi
Ay interview am sax rarement nga koy gis. Moom jëf la gën a mën.
Waaw, léegi man maa ngi nii, ñooñu lépp soxla naa leen. Man damaa war a bëre ak ñooñu, ponkol yooyu laa war a bëre war na sama bopp.
Caatu Yaraax muy def ay seconde nag la wax nga ko fi léegi. Caatu Yaraax ay combat moom day gaaw.
Damaa ma ki ko daan, dama kaa daan 2 millions yi Bulldozer mi ko daan nii, dama kaa daan 2000 10 millions yi premier tirage mu jàll ne ngaan ma ay ñooñu.
Mais lii bëri dóor la.
Waaye bëri dóor, xanaa xamoo bëri dóor moo gën a neex bëri simple.
kur ba ñu day
Ndax di nga xaaj sax nit aj garde bi nga dugg ci tànk yi, te bëri simple amul loolu, dañuy ponkal mu tëj bërëm nekk 150 kilos nga war koo nax daan, looloo gën a métti fuuf bëri dóor. Bëri dóor da ngay xool nit ba mu ne la nat ci kanam gi tiis mu bàyyi nga dugg daan. Kon kay ñooñu damaa war a bëri ñooñu.
Mais Caatu Yaraax ngay wax de.
Yow.
Caatu Yaraax.
Yee, Caatu Yaraax laay wax. Kii bu Kayaar ndaama li nga xam ne amul At jam ceeri maa ngi moom làmb jànk la, jam ceeri maa yow làmb jànk bu neex la, say morom nangu laa jël na nga ñëw ñu ma bëre ak yow, jam ceeri bu Kayaar.
Jam ceeri. Yaa ngi laaj ku dëgër nag.
Waaye yow ku dëgër laa war a bëreel man bugaatu du bëreetu waa mag ay adversaire yi ndaw de, damay wax lu leer naññ. Ponkal laay bëreel ku ñuy coow, su ma ko mënta am ma yem si làmb simple wala ma dellu sama dàll yee sama métier cordonnier bee ma nekk ma dellu si.
Mais laay goote tamit daa am yóbbante boon chaque jour daf ma koy yóbbante.
Muy lan?
Ne mbëru Dakar yi dañ ko ragal te ñemewuñu koo fekk Thiès.
Kan moo nam da fekk kees?
Laay goote rakku muuraan.
Ñemewuñ fekk kan kees?
Ñemewuñu ko fekk ci Thiès grand combat.
Man de Baye Fall laa, làmb ji bu nekkoon penc mi dina faal sax ma daan ko daal di ñibbi nga naan maay lii.
Daa mel ni xam nga secteur am de.
Déggoo li ma la wax, man Baye Fall laa, làmb ji bu nekkoon penc mi dina faal ma daan ko ñibbi.
Nga jot ci yóbbante bi de.
Ah, man Baye Fall laa. Yooyu ñuy seet si ni dañoo seet si adversaire raisonnable rek de. Suñu nooyi la ñuy dem.
Jaxate da lay woo de.
Du ma wooyee suba pere naa, bu ko neexee na ko def penc mi dina faal, man Baye Fall laa. Damay toju kuur daan ko dem ñibbi. Ah ñooñu.
Laay goote.
Laay goote, déggoo li ma lay wax. Ñooñu ngay wax ñëpp teewuñu sama xel. Dawuñu sama yaram sax. Dawuñu sama yaram.
Mais ku mel ne Boy Dakar lu tax laajoo ko pour jël sa revanche?
Ku mel ni Boy Dakar, ku mel ni làmb nag booy daan da ngay ñaan yàlla avance quoi.
Léegi da nga koo raw léegi.
Ah fu mu mel ni moom wax dëgg fa yàlla moom daan waaye bokkatu na ay adversaire quoi.
Léegi da nga koo raw wala ma ngay laa bëgg a xam.
Non, dañoo bokkatu ay adversaire la.
Léegi ku gën a kawe moo
xam nga làmb moom di nga daan nit yàlla suturaal ko mu liggéeyaat preuve ay preuve avancé waat, loolu la rek.
Moom mu ngi teg ay preuve.
Waaw, ba muy teg preuve ba léegi nag wax dëgg fa yàlla wa bokkuñu adversaire quoi pour le moment.
Yow nit ki daan la kay doo fexe dem jëli sa revanche effacé loolu jàll.
Donc fukki booy Dakar maa leen mën su ma waanewul.
Mais passé waane moo la daan.
Damaa waane bëggoon dugal top 5 ndax top 5 ñorut.
Mu yóbbu la top 5.
Mu daaneel waaye xam nga ne fukkam su ma caaxaanul maa leen mën. Ba arbitre ne prime nii may def nii xalaat baraak ba rek xalaat booy lu ñuy daj jël tuun gi dénk ko waa Gunaas. Ah ku ma ne puusal danga may abal foofu.
En tout cas Boy Dakar ren daanaan la.
Wa du leer kay laa lay wax. Nii may xalaatee nii di xalaat meer bi di xalaat baraak bi. Baraak bi xam ne day daa commencé fënax. Di bëre def loolu sama xel mi. Su ma jëlee ginnaaw gi dénkaane ko waa Gunaas ba avancé. Yow de dawa rek la lay arrangé de. Loolu du leer naññ laa lay wax.
Mais bu ñu demee Kër Massar tamit comme côté boobu nga génnee secteur boobu noonu Jokkel est-ce que pare nga pour bëreeg moom?
Waaw, combat Jokkel adversaire bu jaadu la maag Jokkel Fatick waaye daa mel ne am na combat nag.
Ah combat ba daa am coow kay.
Moo daa yàqu.
Moo kéwal am na coow de, coow ak dem yoon ak yooyu mi ngi ci am.
Waaye Pare naa pour ñoo ñëpp.
est-ce que buñ la ko joxee di nga ko jël?
Man daal combat jànk laa bëgg a bëree, bëgguma bëre ku yaafuus. Combat jànk rek waxuma ak nag ñoo naan maay lii du ma ko defaat de.
Mais combat jànk yi am na booy bu tàng jër nekk Fass, lu tax laajoo ko?
Ban booy la?
Pape Ndoye.
Waaye moo ma gën a lekk ak naan nga naan ma nii.
Da nga koo ragal, maa ko wax rek moo tax nga door a
Barki Muhammadu Rasulullah, Pam Ndoye, Abdou Diouf, Abdou Diouf kii Gris 2 man maa ngi ne Abdou Diouf, Abdou Diouf une signature ba Pam Ndoye na Modou Mbaye na Pam Ndoye caat bu wàllo raisonnable na moom damaa war a bëre ak moom. Kooku laa gën a soxla sax ni ñi ngay lim fii ñëpp ndax sama morom la te xale la te day dóor day xeex day bëre bu ñu bëree làmb day feeñ. Kooku damaa war a njërndeel ak moom.
Ko góor gu dëgër la.
Kooku étincelle yi dafa war a tàq ñu suul jam-jam yi étincelle bu baax. Kooku laay yow kooku étincelle dafa war a tàq bu baax. Man damaa bëgg làmb joo xam ne bu ma ñëwee dañ naan ma tey jii dan may rey.
Pape Ndoye de boo ko jëlee di nga dégg loolu.
Ah man yooyu laa bëgg làmb joo xam ne maam bu may dox sa waa koñ bi dañ may yërëm di ma ñëramtal naan ay waay ku mu jël loolu laa bëgg quoi. Waaye bëgguma ku ma jël bu ma rombee maire di maire yi Maire naan non, nan ko ñaanal kii nii nii, bëgguma la, maa bëgg ku ma jël nga xam ne maire dañuy mën di fanaan wédd ba bët set ndax tiit, ma defal ko bagage ñibbi.
Tey loolu, mais buñ demee tamit ginnaaw raay, Onde le Fou mi ngi fa de.
Ah, ñooñu ñemewul ma, li ngay wax noonu ñemewul ma, ay Onde le Fou yooyu ñemewul ma.
Waa ne Onde ñemewu.
Maa ñemewut.
Ragal du jéggi raay, nga ne Onde ñemewu la, dëkk ginnaaw raay.
Man ci taatu raay bi laa dëkk, moom bu moom day ñëw di jéggi, man ci taatu raay bi laa dëkk. Xëy di raay raay bi nag dee ko si boole, si taatu raay bi laa dëkk, xëy di raay raay bi.
Nga yaakaar Onde ragal na la?
Ñooñu ñemewul ma waay, damaa ñëw seen écurie bëre tournoi raasal ña fa nekk ñëpp ngaan ma, ñooñu ñemewul ma, daan ay gaynde gotoog ña fa nekk ngaan ma nii.
Ñoom doomu gétoo gaa yi fa nekk ñoom ñëpp.
Ñooñu ñemewul ma.
Man nag combat yi ma fa wax yëpp, man sa combat ak Brise de Mer 2 moo ma ci gën a neex.
Yow daal, yow mbër yooyu noonu dañ leen di moytul.
Brise de Mer 2 lu ñu koy moytu?
Dañ leen di moytul bu baax.
Dañ koy tànnal yoon.
Waaye dañ leen di moytul ñoom mbër yooyu, man presque laay waxee dañuy moytul adversaire yooyu. Ñoom ku ci xool sa mbër daal ba mu xam ne kii ñàkk na pexe nga dugal ko si. Man mbër mu am kii da ngay moytu de, ndax boo ma jëlee moom seen waa kër du lekk, du naan, du nelaw.
Yaag Brise de Mer moom combat bu neex la, promoteur bu ko décroché woon moom place supporter amateur yi ñoo fay toog.
Non, comme loolu combat amateur la, combat njërndeem la.
Da ngeen a tolloo taay sax.
Waaw, moo taxit nag man ku ma tollool taay moom di nga ñam-ñam bu baax.
Ah, ndaanaan la de.
Lan?
Xanaa gisoo moog teem ak si da koo dóor ba mu bàyyi de.
Man daa naan ci biir ndaanaani laa, ñoom bu ñu dee ndaanaan, man daa naan ci biir ndaanaani laa. Bul fàtte Waaye yow man may ndaanaan ci biir ndaanaan, di sant Ibou Dias da si jàpp bu baax, nga naan ma ay nii.
Moom ndaanaan plus la de.
Sëñ Mor Fall indi sëñ Moulay borom kul borom ngaay mais da lay ñaanal di la bokkal. Sëñ Cheikh Diagne, Baye Cheikh Sène, ñooñu ñëpp nga naan ma nii waaw.
Ah, loolu première partie bi la, des na ay kii yu ñu war a ñëw ci grand frère yi tamit ñu may la sens. Dañu bàyyi borom place bi rek moom it mu yëkkati ay kàddu, bu ko defee ñu door a dem yeggali deuxième partie bi.
Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp. Waaw, site internet bi Caxabal TV am na solo lool ndax dañ koy suivre lu bëree bari bari ci internet bi. Waaw, tey nag ki ngeen seet si dafa jar a seet si, ndax li mu wax sànq rek, ndaanaan la ci biir ndaanaan yi, mbër la ci biir mbër yi. Waaw, ndax moom tamit li ma koy wax chaque jour rek, moom xolam moo koy wallu, ndax grand bu baax la, ku oyof la, ku bëgg nit. Te man lenn laa ko gën a respecté, lim bëgg waajuram. Te it bu bëggee waajuram yoon la, ndax waajuram ni mu taxawee waa koñ bi la. Waajuram ku xewle suba ba ngoon mi ngi fa taxawu la, bëgg la, di la waxal lu baax, bëgg ñëpp daal, tam xamul kenn, xaaru kenn yëgal ko. Waaw, lu mu bokk kenn xaaru kenn du ko ci boole, day ñëw par force. Te loolu mooy nit, te loolu mooy àdduna. Moom tamit jaar na ci tànk waajuram. Saa yu jugee entraînement fi lay jaar, saa yu jugee entraînement fi lay jaar, ndax bëgg ñu di ñu conseil, yéen a ngi liggéey, def leen nangam ak nangam. Man mii su ma nekkul ci lu dul yoon daf may woo, lii nga def du yoon, defal lii nangam ak nangam. Te bu ko neexoon du ko def. Li ma koy ñaanal nag, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Li ma koy wax rek, roi bi dina ko indi fii par force. Loolu par force la, moom da koy indi fii, ndax Yàlla may na ko xol boobu, te it am na bëre boobu. Man tiituma ci moom ci wàllum bëre, cat rek laa koy ñaanal, ndax bu dee bëre fees na ko dell.
Waaw, noonu la demee. Ay ca ñu ngi ci deuxième partie bi de. Ah, dañuy ñëw ak caat ba tey ci wàllum combat yi nekkoon, mais li ñuy wax rek, mbëri ndaw yi tamit dañuy bëgg seen grand frère yi may leen chance ñu mën a yegg ci kaw. Tey boo doon jël ci grand frère yi fi nekk nii pour ñu may la chance, ñan nga ci taamu pour bëree ak ñoom?
Waaw, grand frère de moom, xam nga fii làmb ji léegi laaj gi sax day bëgg a métti, ndax koo fi laaj day yaakaar na ngaa dem ci sëriñ liggéey ko te liggéeyoo ko. Moo tax laaj bi day bëgg a métti fu mu ne nii. Ponkol yi ci kaw daal laa war a mën a bëreel quoi, ponkol yi ci kaw te dama war a may loxo ma bëreeg ñoom.
Mais ñi la jiitu ci làmb, xanaa am na ñoo ci soxla pour ñu may la chance?
Waaw, ambulance bu kees maak moom combat la bu jaadu, bu raisonnable. Ambulance bu kees dama war a bëreeg moom.
Matar Mbaye rek.
Waaw, pere naa.
Daa mën ambiance de.
Waaye déggoo li ma la wax, man doomu géwal laa nag, su ma feccee mu neex, su ma bëree mu neex.
Daa mën a bëre tamit.
Waaye déggoo li ma la wax, su ma feccee mu neex, su ma bëree mu neex. Munu maa ne di daa daj ay coono ku si mel ni Cheikh Ndeye Sarr borom si sa door, di si jàpp bu baax a baax, di yëkkati alalam duñ jox, bu ñu xoolee suñu dàll yi raaf wala lu manqué mu dugal ci loxoom. Sama yaa fa mbooj ne ko dannu ma. Waaw, yow ñooñu mu loolu mu fu may jaar naan damay ragal.
Mu nekkul ambulance, ñan nga gisaat?
Ambulance ñeneen ñi booy sama morom ne koo fi laaj da ngay yaakaar ne dama da nga leen kii te kiiwu ma leen.
Non, ñi la mag kay laay wax.
Ñi ma mag kay rek laay bëril fu mu ne nii. Brise de Mer bëgg naa ko. Brise de Mer bu mag bëgg naa na ñëw ñu bëre. Ñooñu dama war a bëre ak ñoom.
Nandi Fall.
Waaw, ma bërekat la nag, bu bëree bëre dina feeñ nag. Nandi Fall, maag Nandi Fall moom combat bu neex la.
Ngeen wure de.
Waaw, est-ce que dina ma jël mooy wax ji. Nandi Fall xam na Caatu Waalo de.
Fu mu la xamee?
Yii xam na ma, ñooñu xam na.
Fekkante Waalo.
Yii du ma wax fu ñu jaar, waaye ñooñu xam nañ ma quoi, dañ ñooñu bëre rek waaw.
Ay ni poulain nga daan ko wala?
Non, waaw, daan naa ay poulain am. Daan naa poulain, waaye am na fu ñu jaar. Daan naa caatu maalo poulain, waaye am na fu ñu jaar, waaw.
Kon daal moom bu seetaanee dina xam.
Waaw, buñ seetaanee ñooñu ñëpp dañ maa war a jël, buñ moytuwul rek dañ maa war a jël quoi, ma bëre ak ñoom, waaw.
Mu duggee Pikine nag, amul grand frère yu la war a may sens?
Kon nag.
Kon nag ah, Pikine grand frère yi koo fay gis ne war ngeen mën a bëre?
Pikine ay Onde Fou laa fa amoon bi waaye xam maa ñooñu ñemewul ma dul ma jël.
Malaw Seras.
Kan ñooñu kay bu ñëwee moom gën a lekk ak naan.
Ñeme nga Malaw?
Kan lay ragal? Waaye yow man su ma ne la ragal ñooñu ma bàyyi.
Mujjee la mujjee daan de.
Déggoo li ma la pare naa pour ñooñu ñëpp. Di nuyu ne waa syndicat bu baax. Dañ ciy jàpp, ku ci mel ni Laay Papa Ndiaye, dañ ciy dugal seen loxo bu baax. Waa Alkaïda ga, Alkaïda bi yëpp. Laay ñëpp Cheikh Babou ñëpp.
Dina gën a yaatu, xaaral rek. di nga Sant. Di nga sant.
Maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, dañ ciy jàpp bu baax a baax.
Noonu la demee nag, ñu dégg si waat ci yeneen combat yi nga xam si ne mi ngi suñu kanam. Mu mel ne Sa Thiès Reug Reug dèjà mi ngi def coow lu rëy, dëkk bi yëpp ñu ngi koy waxtaanee. Ñu gis mbër yi dëkk Géejawaay tamit di def sortie di dal ci kaw Reug Reug. Pourquoi loolu? Lan la wax lu jar ngeen di dal ci kaw, wala bataille psychologique la?
Non, du lu muy bataille psychologique foofu. Reug Reug dafa desee mën communication. Dafa desee mën communication. Ndax bu bëggee nekk fii naan ay Sa Thiès nii, moom jot daan mi mu daan bëreeg moom 30 minutes, Sa Thiès ci 29 secondes la ko daan. Loolu da ci bàyyi xel. Reug Reug dafa am ay adversaire, am na adversaire nag potentiel boo xam ne ëpp ko doole, dàq ko bëre, gën koo ñeme entraînement. Da ci bàyyi xel. Man sama kër ñeme naa koo teg ci Sa Thiès. Na ko Sa Thiès, na ko géej waay gépp jàppale, dugal ci loxoom. Lii làmb newul ne làmb ñu war a ñàkk. Man caat bu waala maay wax, bii làmb newul làmb ci Sa Thiès war a ñàkk. Na ko ñëpp jàppale, bu mu xaar kenn naan ko nii nii, na ñëw ñëpp jàppale, contact entraînement o physique na si ñëpp ñëw jàppale Sa Thiès. Ndax làmb ji da sa war a am ndam. Ndax Reug Reug Clinton bu waala daan na ko mu bañ na amul defet, def nañ ko sans verdict parcelle. Sëñ Modou Niang moo ko tëggoon. Dindi nan boobu na léegi fexe na ba mu nekk sans verdict. Bii nag Sa Thiès dina ko daan wëlbati gàng bu leer naññ, waaw.
Mais moom moo mujj ci waa Géejawaay de.
Waaw, loolu yëpp garaawut, si lu mujj garaawut, li ñu waxoon rek. Xam nga làmb moom boo ko jëlee ba ci biir, ñi si war a dugal seen loxo, buñ dugalul seen loxo mën ngaa sooxe, looloo xaw a dal guy gi tuuti. Waaye bu Géejawaay xàccandoo dóorandoo soxla jëlee leen moom, ànd jëlee leen moom, buñ ko indee si kàttanu Yàlla dañuy jël leen moom. Ñu ngi ko defal ñëpp dañoo jël leen moom. Te bii nañ ko def incha Allah jël leen moom.
Sa Thiès Reug Reug, kuy sa favori?
Kan?
Kuy favori?
Waaye bokkuñu adversaire. Reug Reug bu leen, Reug Reug bul fàtte ne ñi Sa Thiès bëreel bëreelu bëreegu ak Reug Reug. Reug Reug VIP ay ñoom kii la fi bëreel. Kase Elton ñooñu la fi jot a bëreel. Te Sa Thiès ñi mu jot a daan ci palmarèsam ay combat jànk la fi bëree. Maa ngi ko seet nag mu naan ko yeggaguñu fa. Na bàyyi ba nu yegg ko fu ñu yegg Sa Thiès mu génn, na bàyyi ba nu yegg ko foofu mu doo ko wax moom.
Waaw. Ah, moo Pape Yékini lu mel noonu xaw na koo dal.
Waaye dégg lu ca mook Pape Yékini loo fa gis?
Sans verdict la.
Waaw, di yow xanaa sans verdict yéen bëgg a bari nag de.
Deux 14 victoires sans verdict, deux sans verdict. Sa Thiès am 14 victoires, deux défaites.
Waaw, Sa Thiès ñu ko daan ñëpp ay ndaanaan lañ ci làmb. Malick Niang ma ko daan, ndaanaan la ci làmb. Boy Niang mi ko daan, ndaanaan la ci làmb. Ñu ko daan ñëpp te wax na benn wax bu am solo. Sa Thiès mi ma seetaan, billaay wallaay ak sama koor gi. Sa Thiès ba ma ko boo ko Boy Niang daanee mu ñëw di seetaan, mu ñëw di jàppale mbër entraînement. Dama ne Sa Thiès dañoo yab. Ba mu contacté pare man dañoo yab, ndax xam naa man qualité yi si moom bokk na benn géew di contact. Bu fowut nit du ko gaaw a daan. Xaw ma nag mu fo.
Moo ko Reug Reug bu ñu xeexee.
Dégg waaye Sa Thiès dégg pare na pour Reug Reug lépp. Bu Reug Reug mooy tàmm bu mu si bëgg. Bu bëggee bëre Sa Thiès dina bëgg bëre, bu bëggee xeex Sa Thiès dina xeex. Bu mu si bëgg rek moom si la palaa lañ ko tegal. Bu mu bëgg rek pare na ko. Waaw, boo pare nañ ci combat bi, combat waa Géejawaay la. La si ñëpp dugal seen loxo. Suñu grand liiru monument de Renaissance na ko woote, liiru Jaañ na woote loolu, ñëpp jàppale ko. Bii da see war a am ndam, Géejawaay gépp nañ génn jàppale ko, da see war a am ndam bu baax a baax a baax, waaw.
Ñu ñëw ci beneen tàkkusaan boo xam tamit soxal na waa Géejawaay, muy le 7 août, Balla Gaye de Gris Bordeaux tamit, looy wax ci combat bu?
Ah, boobu mooy li ma la wax rek, fu mu ne nii ànd dooleel Géejawaay bi dafa war a jugaat. Ndax Balla Gaye numéro 2 combat bii warul nekk lu mu ñàkk. Man caat bu waala maa ko wax. Balla Gaye numéro 2 def na Géejawaay lu rëy, indi na lu ne. Kon nag dafa war a delluwaat mbuum sa mbooy mbooy ga fa mu nekkoon. Commencé na ko, moo ngi koy def, commencé waat na entraînement yi di ànd ak booy di xàccandoo di dóorandoo. Omar mu entraîné rek normal. Bu ñuul kukku ba di daw ne waxtu daan.
Waaye Omar mi lekk ay ginaar toog rek moo neex a daan. Waaye Omar mu xam ne jël na combat au sérieux, entraîné, bëgg làmb ji, du contact guddeeg bëccëg, mën na bëre, kenn du ko jàngal.
Bi est-ce que jël na ko au sérieux?
Ban bi tàmbali na ko, xam na lu ko fiy fekk. Balla Gaye xam na lu ko fiy fekk. Moom bu bëriwul, ñun booy ñu dem jëli ji ko mu bëri loo ko. Bu entraîné, ñun booy ñu dem jëli ko entraîné loo ko, ndax ndam moo ñu soxlal. Instant bi géej waaye dafa war a toll fa mu tollaatoon. Ndam moo ñu yitteel fii. Balla Gaye, man caat bu waalo maa la koy wax, làmb ji ndam moo ñu ci yitteel bu baax a baax a baax a baax. Waaw, xàcc ànd xàccandoo dóorandoo bi nag ni si ñëpp dugal seen loxo.
Mais Gris Bordeaux, nee na waa Medina dañ koy yóbbante ay fansam.
Waaw.
Nee na bu tàng bi lañ soxlawaat, Gris Bordeaux bi doon dóor kurpañi tàng yi, rak tag yu gaaw yooyu noonu, boobu la bëgg a indiwaat.
Bu tàng bi la bëgg. Ku bëgg fu mu fanaan ak ku ko bëgg ku ko wéetali da tëjal buntu bi di leen boole. Moom Balla Gaye moom yaakaar naa ne dute la gaaw gaaw ta ñor. Lu ne nga ciy def, dina ñeer, dina ñeer fu ne. Lu ne nga ciy def, boo ci deful carbonate nag doo am loo bëgg sax far Yàlla. Kon bu ñëwee si wàllum dóorante moom tiituñu loolu. Waaw, bu dee wàllum dóorante, Omar déggoo lu ma la wax, ndaa naan kullu fadrin la. Su entraîné rek contact, Balla Gaye numéro 2 neexut a daan.
Mais Balla nee na ko boo defee noonu 2 minutes mu jeex. Est-ce que gëm nga ne loolu Balla?
Déggoo li ma la wax, nii mu commencé bu ko yeggalee mën na koo daan si ay 30 secondes magum 2 minutes. Omar mu entraîné normal, contact ba ndoxtu bëree ñëw. Ndoxtu bëree ñëw laa la wax, dañu xam bëri ñoo xam ndoxtu bëre bu sew boobu. Balla Gaye mu contact normal, ndoxtu bëre bi ñëw, du la jàpp loxo gauche wala loxo droite, lamb ji ñibbuwul. Boo xoolee comment Bombardier, ndoxtu bëree ñoo fa manqué ndax contact bi bariwut. Jàpp na li mu bëggoon peese demut ndax boobu bëriwul lu bari. Waaye bii bu contacté comme si jàpp nga ñibbi. Omar mu contact ak ñoom Lac de Guiers rek ak ñoom Alioune Seye 2 taxaw ba lépp ñëw, ah moroomam du ko daan.
Aji ñu deesi ci sa tête de file boobu nga tudd rek, muy Lac de Guiers 2. Seetlu nañ ci ndam la jógee, mais ba léegi gars yi boole ñu ko ci combinaison yi. Combat am ak Tapha Tine, combat jànq la, bëre woon nañ mu daan Tapha Tine, mais ba léegi gars yi waxaatuñ ci ay combat am. Lac de Guiers, lan mooy problème bi ba gars yi jëluñu ko?
Mbër yee ko war a jël boobu ba léegi dañ ko war a nee nañ koo bëgg a daan, nañ ko jël. Ragal gi mooy leen rek, Lac de Guiers day entraîné du matin du soir, ñu koy gis di teg seen bët bi. Lac de Guiers moom combat ak ñàkk combat day entraîné, moo raw tëli bii ngay gis gazon bi, Lac de Guiers ko raw. Caaxaanu làmb mooy métier, day entraîné guddeeg bëccëg. Moo daan ñooñu kay, ñooñu ñoo war a ñëw retourné ñaan ko chance mu may la ñu bëre.
Tapha Tine moo war a ñëwaat ne ko kaay jox ma
ne ko kaay ñu bëre. Tapha Tine daa war a ñëw bëre Lac de Guiers, loolu mooy combat jànk bu jaadu bu neex. Ndax Lac de Guiers dana day rasu, day rasu. Moog Tapha Tine boo leen tëggee kay foofu xanaa ni di rasu du fa am, dina day rasu rek. Dana tëggaat loolu mu wanewaat boppam. Man xam naa ne bu caaxaanu day daan ñooñu ñëpp, ndax mën na pom yi. Lac de Guiers mën na pom yi. C'est que day bëri lu wóor rek, 130 kilos bu jeng daanu rek moo tax da leen gën a muus. Day ñëw assuré boppam ba gis bunt, exploité ko dem yoonam. Looloo moo waral gars yi naan ay day rasu rasu, rasuwul de. Da leen a gën a muus, 130 kilos bu jeng day daanu. Moom day ñëw réserve boppam ba gis bunt. Musul rëbb luppe, seetlu lu ma la wax nag. Tante action ni te jeexut, Lac de Guiers du ko def. Bu tante action day jeex ndax lu wóor moo koy tax a jóg. Kon kooku ndaanaan la, nañ ko bàyyi xel làmb.
Mais ñi ne lim lay teg ci entraînement teg ko ñaa bu ndaw, lan moo tax moom bu ñëwee du appliquer loolu?
Lu ñuy la teg mooy yow déggoo li ma la wax, lim ñuy teg kaar kaaraat bi moom lu ko daj lu ko raw lay daj. C'est que ba mu tollee ñun fu mu toll da doon bëreeg ñooñu, bëre bi ñu doon bëre la doon bëre. Ñim daanee ñoom Zos, ñim daanee ñoom Nees, ñim daanee ñoom Yékini Junior, mayu leen ñu nooy comme bëre bi ñu doon bëre la tolloon foofu. Waaye li at di yokk ngay gën di entraîné di jël benn poids bi di sa bëre di gën di diib, moo waral ñoom ñëpp seen bëri bi xaw a tëju noonu. Looloo tax mu xaw a diib nii rek, waaye loolu la rek, waaye du leneen waaw. Waaye ba mu ci toll da ko doon def.
Am na solo, ñu bàyyi la rek nga sant gërëm ñëpp.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Maodo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Momadou Kees, maa ngi koy nuyu bu baax, da siy jàpp. Buuba maa ngi leen di nuyu, Sam Lamine Babou, grand Yoro si sa France, grand Pablo, grand Andaw Ndiaye, taalibe Mame Cheikh Fall bi, ñoo ngi koy sant, suñu grand, suñu lépp, da siy jàpp bu baax. Xaadim Mbay Jaraaf, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu sama grand Pape Faye sa Italie, di nuyu Omar, ñu naan ko bébé Ama sa Touba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, da siy jàpp, maa ngi koy nuyu, da siy jàpp. Di nuyu Ngañ Bey, ñu naan ko Marabu Baye Ngañ, maa ngi koy nuyu, dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Di si nuyu nag ku mel ni Sam, amuñu fayam, grand As, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Mafia Kara bi maa ngi nuyu ñëpp, waa télé ba maa ngi bëggee ñëpp, sama gars yi télé ba, ndongo taalibe Sëñ Abdou Karim bi aw ma fayam, maa ngi koy nuyu bi su baax a baax. Di sant képp ku may ñaanal, Ngi lay nuyu Alaaji Omar, du ma bàyyi kenn ciy jàpp. Waa Mbaajo aw ma seen fay, ñoom Ama Dia, ñoom Mbay, ñoom Seex, aw ma seen fay. Maa ngi nuyu ñëpp, ñoom Omar, bàyyi ma ñëpp, ñoom Insa, gars yi ni ciy jàpp. Di sant sama grand Seex Nday Sarr soxor si bu baax a baax, da siy jàpp. Ah kon xaawa.
Góor, jigéen, mag, ndaw, koo wax mun la caat zéro faute, loolu yombul ci jamono ji. Foo loolu laa koy conseillé, fi mu tegoon tànkam de ba tey bu mu ko teggi. Fii ñëpp koy gërëm, bu amee combat kenn du am jàmm, parce que ni mu def nit ñee tax. Ñun dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, may ko wér, may ko gudd fan, may ko sutura, am def ko mu nekk roi des arènes. Suñu borom mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Loolu laa koy ñaanal Yàlla def mu amaat combat léegi, ndax mi ngi entraîné. Man chaque jour maa ngi koy gis salle, mi ngi entraîné matin ak soir. Moom am combat ak ñàkk am combat am, dafa gëm entraînement, sport ci moom la nekk. Kon ku mel noonu, normalement saison bi war na lu mu dee dee war na bëre, même bu dee sax deux wala trois, mais bëre benn toogaat ba déwén ci mbër boo xam ne nekkoo mbër bu ndaw carrément, mais jigéen nga mbër bu ndaw neexul, te moom làmb la yaakaar. Dañ koy ñaanal moom ay combat trois fois par saison. Moom làmb ni man promoteur bu ko seet si du yàqoo ci moom, parce que dafa gëm sport. Moom booy xool làmb ko gënal xaalis. Kon na ko mbër yi jël, parce que ci ay victoire la jógee yu mag a mag. Kooko la moom xoola combat bi paas sax mu jër, bañ a toog rek moo tax mu jër ko, mais loolu du combat sax. Koo wax man mi ko xam, biñ ma waxee combat bi laan du am ak moom une minute, parce que dama koy fekk saal muy entraîné, xam gis naa li muy daj, li muy daj mbër yi mag yi fay ñëw sax dajuñu ko. Kon kii dafa war di am chaque année trois ba quatre. Bëgg na ko te mën na ko. Promoteur bu ko seet si nag doo ko rëcc. Supporters yi ñu ngi fii ci koñ bi, fii ñëpp booloo, kaar yi taxaw, supporter manqué wu ko. Kon promoteur yi nañ ko seet si, tëggal ko ay combat. Lambam day neex moom, bu tuusee mu neex, bu bëree mu neex. Mbëru amateur yi la. Nañ ko ñaanal Yàlla moom ay combat yu bëri, loolu mooy l'essentiel. Mais bëre benn combat toogaat ba déwén ci mbër bu ndaw neexul, te ci ay victoire la tegale. Nañ ko wutal at lu mu dee dee, même bu maximum sax mu am ñaar moo tane. Waaw, moom xam nga caat sama waay la, ma nekk fii ci koñ bi di ñaw, xam nga ñu sekk ma ak moom jàmm, dañuy daje saal chaque jour ma ak moom. Waaw, maak moom chaque jour ñooy nekk saal, xam nga mu nekk am yëg-yëg ci man, te man moom boo ma yëgee rek moom nga ma jox ma cër, fu ma fekk ñaari loxo la may nuyoo. Maire yi toog nii ñëpp dañ koy sant di ko gërëm. Kon dañ koy ñaanal Yàlla mu nekk roi des arènes, Yàlla defal ko jàmm, loolu lañ koy ñaanal.
Sama grand la Cheikh Ndeye Sarr Soxor Siso. Lépp luy tey, képp lu bëgg lu baax rek, boo ñëwee fii dina feeñ incha Allah. Cheikh Ndeye Sarr Soxor Siso. Maa ngi nuyu nag maître Dan ba Abdou, maître Jale Kan, da siy jàpp bu baax a baax. Waaw, lépp moom la, waaw.